Man bi mujj dong ci lay wax tuuti muy.
Courant bi.
Courant boobu ak poto bi nga xam ne weñ la. Bu tawee ba noppi, boo ko laalee sax mun na la électrocuté. Ay xale fa nekk di fo ci suuf, moom dong moo fa nekk yor courant bi. Déclaré nañu kilifa yi, gox ba am na maire, wax nañ ko waa Senelec, defuñu benn réaction. Toog di seetaan rek ba dañoo bàyyi musiba amati fa, ñu ñëw di métitlu te bañ ku ko wax. C'est-à-dire anarchie yu mel nii, seetaan yu mel ni nga xëy ndékki bu suur alalu askan wi nga ndékkee, taal sa oto, lakk essence su askan wi, nekk ci ay conditions yu baax, askan wi dund ci souffrance, yow sa yoon nekku ci. C'est-à-dire loolu itam mënut lii, mënuñu ko signaler parce que ñi ay villageois la ñu rek, xëy na kaw ga leen dëkk rek, wala fi ñu nekk xëy na amul ku mën a toj kaani. Après ñu bàyyi leen nii, ñu continuer souffrance bi nii, comme ni waa Aquatech di def ci ndoxum kaw gi. Ay soobee Yàlla, xeex boobu dañu koy mëne ba faw. Aquatech dina bàyyi ndoxum kaw gi ni muy use kaw gi, lu mu leen jaral ñoom danañu ko jaral. Aquatech ni muy facture mi ci kaw gi ak seen eau, barke Rasul, duñu leen mus a bàyyi, parce que ñoom étranger yi moomuñu Sénégal. Même bu leen kilifa yi joxee ndox mi, kilifa yi ñoom seen bopp moomuñu Sénégal. Dañ leen confier suñu gestion, suñu dund, suñu life, ñu jox koy étranger, ñu jël ay Sénégalais ñu leen defal sale boulot, ñu nekk suñu kaw di jox nit ñi ay factures yoo xam teguñu ko fenn, nit ñi toog di seetaan. Xeex boobu duñu ko bàyyi. Seen eau ak waa Aquatech, billaay xam dañoo xamul sax nit ñi ngemboo ci xeex boobu. Fu ñu nekk daañu leen fa tëbale seen.
Léopold.